Nag gars yi, dama bëgg ñu àtte ñu, maa bëgg ngeen àtte ñu quoi. Tey jii man fi ma dëkkee dafa am ay jigéen ñoo xamante ne tey jii nii samedi la ñuy bañ mu jot. Samedi nii ñoom taxawee nañ foo xamante ne loolu erreur la quoi, te man mënuma leen justifier, maanaam mënuma cee wax ak ñoom. Mais tey jii man lu ma gën a gis ak lu ma gën a gëm mooy que ni nit ki, yow jigéen nga, waa kii góor la comme man mii. Man su ma doxoon tey jii, yow la war a taxawee. Yow, est-ce que man su ma doxee dinaa ko gis? Mais da nga ñëw ma gën a leer laa lay expliquer. Tey jii da ngay ñëw taxaw ci góor, ne ko góor, mu ne naa, nga ne ko dama la soxla woon. Parce que loolu tey jii dafa simple, moo gën ngay jaar nii de gauche wala à droite. Tey jii nii soo jaaroon ci góor, mooy jaar ci porte bi ne ko góor, mu la naam, nga ne ko dama laa nopp. Loolu du defet yow jigéen, loolu du defet, parce que nga wax sa soxla rek, mu nga fa jëlee lu rafet, mu nga fa jëlee lu rëy, maanaam mu ànd ceeg yow, wala tey jii nii am naa jabar, wala tey jii nii service, service, service. Ma ne noonu laa lay gisee ne la soxna si, nga ne naam, ma ne la man nag ma neex, maanaam dama la nopp, su ma sañoon tey ñu génn, mais du xarit, dama la bëgg quoi, nga nangul ma ñu ànd. Loolu mooy servi, loolu mooy ànd couple boo xamante ne tey jii relation loolu la. Soo dégg ñu naan la relation, loolu lay njëkkee ci kanam rawuli bët. Un jour viendra, ku góor mën na bëgg jigéen, ku jigéen ki tamit bëgg góor, ngeen dem jàkka wala ngeen dem église. Comprendre nga? Maanaam maa ngi waxee ci wàllu musulman ak chrétien. Léegi tey jii moo fi teg nga muy expliquer ni muy jigéen, parce que jëkkër ak jabar soo amul woon tey jii du ma toogee nii. Kon nag laaj na fu kon tey jii ma leeral la, mu may la. Su ko defee góor ak jigéen moo indi doom. Léegi kenn mënul dem bàyyi sa morom. Man mënuma rester tey jii nii mu doon, parce que góor laa, war naa mën a am gel, war naa mën a am jabar, un jour viendra. Léegi yow tey jii soo toogee foofu noonu, na la koy xamee? Mais may dox nga may xoolee ci ay samedi may fiire te ne ko sama jabar, ne ko sama gel, mais loolu neexul. Léegi nag lu gën a sérieux mooy que ni nga taxaw wax na ma carrément nag góor, mu ne ma ne la naam, ma ne ma dama laa nopp, man dama la ciy fekk si, man dama lay dégg, dama lay fekk si. Mais moo gën tey jii nga jaar nii, ma jaar ne, loolu nag naayisul ko. Kon nag jigéen xoolaatal sa système quoi, parce que tey jii nii loolu day gaañ góor. Góor préféré mooy nga ñëw taxaw carrément ne ko góor, mu la naam, nga ne ko dama laa nopp. Loolu du defet, moo gën ngay dox ci ay samedi. Man damaa weesu samedi, man du lundi au dimanche man damay dox, te bul xam lu may dox. Mën na nekk samay besoin, mën na nekk li ngay dox nii, li ngay wax nii, mën na nekk autre chose loo xamante ni nit ki moo ko moom. Waaw, mais ñu jàppalante rek, dañuy comprendre te lii nag neexul, neexul a génne teg ci mën nag du bor. Mais nag jëlal jigéen, parce que xamoo fay taxaw, parce que boo xamoo fay taxaw tey jii di nga taxaw man ne ma carrément dama la gis nga neex ma, ma bëgg la te Yàlla rek tax, ma ne ma fekk si la. Mais du ay samedi, ay samedi yi nii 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 nii, parce que man maa ngi koy gisee feneen, yow yaa ngi koy gisee lu xamante ne mooy loolu. Mais loolu naayisul.